Nan nga mën a def ba xam ni ku góor ki su la takkee du mën a gérer këram? Mës naa leen wax avant, góor goo xam ne responsable te du la takk. Même su fekkee ni yaay ki gën a yaru, yaay ki ko gën a déggal, moom am na problème. Waxuma ne góor ñi dañu irresponsable, waaye am na ci ñoo xam ne mënuñu réussir ci mariage, ndax pour ñoom li ñuy wër ci jigéen amul ci jigéen. Même su fekkee ni sax jabaram da ko déggal ndigal, di ko toggal, di ko defal lépp, mu jaral ko sax mu jël xaalisam di togg di ko jox muy lekk ak yépp, kooku sëy ba du ci réussir. Genre góor yooyu dañoo traumatisé wu te xamuñu ni sax dañu traumatisé wu. Du gis nga góor ñoo xam ne seeni papa fajar lañuy génn balaa ñuy duggaat ci kër gi xaaja guddi, ndax dañuy daw seeni problème mu jabar. Xale bu góor boobu di gis baayam di teel a dem, guddee ñëw, loolu daf koy traumatiser te baay ba sax xamu ko. Buñ ci wax sax nag, ndax xale boo xam ne papaam ak yaayam dañu divorcé, soit day dem ci papaam moom kese wala mu dem ci yaayam moom kese. Xale boobu dafa traumatisé te mooy genre boobu xamante ni tamit duñu réussir ci mariage. Su dee des na ci baayam nag, kooku dafay développer haine ci jigéen, te bu desee ci yaayam du mës a xam autorité wu góor. Looloo tax divorce baaxul, waruñu divorcer. Le fait que mu des ak baayam dafay yaakaar ni jigéen ñi baaxuñu, pour moom sax ndeyam moo teg naqar baayam. Te su desee ak yaayam nag, pour moom góor ñi dañoo irresponsable, ba tax na côté yaayam lay jël te du xam sax autorité góor. Tey ji lu ëpp fii góor ñi bu ñu jógee dañ naan dama bëgg sama yaay, dama bëgg sama yaay, waaye kenn bëggul baayam. Ba tax na pour ma dellu si ci li ma leen doon wax, genre góor yooyu day jar sax ñu jàpp jigéen di ko dóor te fekk ku jigéen ka defu ko dara. Léeg-léeg sax jabaram daf koy bëgg, waaye xam na ni bu baax ni li muy def xamu ko. Léeg-léeg sax mi ngi ci mbedd mi di tux wala muy naan, su ko defee ña ca biti daane aha jabaram joxu ko jàmm, fekk du loolu de. Ndax bi ay waajuram divorcé, mu nekk ak côté bi mu nekkee ci côté yaayam commencé di génn, ndax ay waajuram divorcé nañu, di tux di naan ba mbaam mbedd ma commencé di wax. Xale ba nag dafay traumatisé ndax yaay baayam nekku fi pour naan ko bul def nii, nii ngay def. Yaay ja nag dafay yaakaar ni ndeysaan ma ngay yar doom ja, fekk déedéet, ndax jigéen mënta yor doom, mënta yar góor. Moo tax ngeen di faral di gis xale yoo xam ne ñii dañuy tux, ñii dañuy naan, ñii dañuy agressé, ñii dañuy sàcc. Li ko waral lépp divorce moo ko waral. Ma dellusiwaat ci li ma doon wax, même su fekkee ni sax jabaram nit ku baax la, day continuer di souffrir ndax jëkkër ji day dem fajar di ñëwaat xaaju guddi, ndax dafa traumatisé wu. Loolooy tax nag dina dem ba dafay génn ci mbedd mi di tëdd ak jigéen ñi, bu awee gauche tëdd ak jigéen, aw droite tëdd ak jigéen, ndax pour moom jigéen ñëpp a yem. Pour moom nag jigéen baaxul, foog mu foo ak jigéen ñi, ndax li mu traumatisé wu. Li ma wax ni nag mën na leen a metti ba ngeen ni du dëgg, ndax samay waajur divorcé nañu waaye man may góor gi gën ci néegu sëy. Noonu ngay def nag ba gis góor goo xam ne dafay am autorité baayam, gérer famille wam, gérer bu baax. Foofu nag ngay comprendre ni doo góor, soit ngay def comme jigéen wala sax ngay def plus que góor, ndax sa dund équilibré wul. Raison bi tax may wax loolu nag mooy plutôt ñu arrêté divorce, mariage dina am solo. Fii nag la ñuy xamee jigéen ju baax te xam jëkkëram, ndax góor gu mel noonu bis bu jëlee jabar que jabaram jigéen ju baax la, jigéen ju bëgg jëkkëram, ci lay commencé nag vide bi newoon ci jëkkër ji mu dindi ko, commencé wéral góom bi nga xam ne mi ngi woon ci xolu jëkkëram avant mu koy takk. Su fekkee ni waa ji dafa daan tux, fii nag lay jaare bàyyi tux ba faaw. Su dee it da daan taxawaalu ba xaaju guddi mu ñibbi, bu taxawaalu ba yenn heure danaan yii sama jabar ak may xaar, daal di daw. Su fekkee ni nag dafa daan am ay xarit yoo xamante ni dañ ko daan conseiller lu bon ci jabaram, Jabaramay tax dina bàyyi ñépp. Looloo tax mu baax pour nga takk jigéen ju baax. Jigéen ji nga xam ne du la juger ci sa action, waaye daf lay juger ndax say intention. Ba tax na yow miy jigéen, balaa ngay dugg ci néegu sëy ak góor goo xam ni ay waajuram dañu divorcé, fexeel ba doon jigéen ju baax. Ndax bu dul lool di nga yàq dundu waa ji, di nga ko yàq yaxeet. Li ma wax nii nag duma Yàlla, waaye dëgg rekk laa wax. Boo xoolee sama vidéo nag, partageel, même su fekkee ni sax sa famille ça va, waaye partageel pour ñu ci des. Xam naa ni nag am ngeen kàttanu yóbbu ma fu sore sori, waaye am ngeen kàttanu teg ma ci suuf. Su dee li may def neex na leen, ma ñaan leen ngeen partager, s'il vous plaît.